Ah, ñooñu de dafa am ñu leen xeex rek, waaye heure bi waroon naa fekk ñu takk leen bu yàgg. Mi ngi noonu, ñu dem ci président Macky Sall bala ñoo dem ci Ousmane Sonko. Tey nag ngeen baal ñu, dinañ puus tuuti ndax dañoo xawoon a kii am retard tuuti ndax courant. Ñu dem déglu ci président Macky Sall ci discours am bi ñu dellu si waat.
Ne xam na ne ngay juriste ak bañ a nekk juriste, Omar Youm wax na ko léegi. Xam nga ni après le référendum de 2016, le Conseil constitutionnel m'a instruit, moi en tant que, parce que le Conseil prend des décisions qui sont applicables par toutes les autorités, quel que soit le rang. Parce que man dama defoon mu compter le mandat de 2012 et ñu réduire ko. Il a dit il faut enlever cette disposition transitoire parce que ce mandat est hors de portée de cette réforme. Loolu kay leer na. Bu ñu nee le mandat est de 5 ans, nul ne peut faire plus de deux mandats. Non, du ñu wax 5 ans, dañu naan rek nul ne peut faire, mais nul ne peut faire amul lu ko jiitu. Ah, nul ne peut faire deux. Xam nga ñoom bu ma leen toppoon kon déclaré naa bu yàgg sama candidat. Su ma leen toppoon ñoom du ma leen topp. Organisez-vous, organisez vos citoyens pour protéger les biens, protéger les personnes dans vos localités. Bu leen nangu ay nit di ñëw seen gox di ko yàq. Loolu yëpp ñàkk fayda la. Nit du nangu bàyyi dëkkam ñëw sa dëkk di ko yàq au nom de quoi? Donc ça vraiment man maa ko wax. Bu ñu yeboon nag ñu ne dañuy dem xaw ma CP, xaw ma naka lañ tudd, yëpp caaxaan yooyu. Na ngeen fagaru ñàkk seeni gox. Ça l'enjeu politique, parce que le Sénégal va continuer sa marche vers le progrès. Li ci des nag le 3 bu ci Yàlla àndee ngeen déglu ma, ma wax ak réew mi.
Mi ngi noonu, Paala ma nga ca Touba, nee na Assane rek la ñuy topp. Jibril Gueye jërëjëf, nee na Assane yaa fi ne. Pourtant ñeneen a ngi fi de, wax dëgg Yàlla mënoon ngeen a wax ñeneen ñi fi nekk, ndax bu dul dara mag
Jërë ngeen jëf.
Non, Assane fi ne, moo fi ne.
ah non non, mais ñun ñaar a ngi fi.
Non, Assane fi ne.
Jërëjëf. Kontaan naa de.
Assane rek la ñuy topp waaye.
Wallaay wallaay.
Muy firi ay garam bu nekkoo fi de, ñun ñett a fi ne.
Non, Assane rek la ñuy topp
Wallaay
Ah,
waaye.
ndeysaan.
yow moom ngay topp.
Waaw, Assane rek la ñuy topp.
Jërëjëf.
Kay dañ koy topp, mën nañoo dugg bëggal biir rek, waaye dañ ko topp rek.
Yéen koy topp leen ni bu leen kalkin. Bu leen kalkin, bu leen xool, gëmm leen topp rek.
Ah
Assane, non, c'est que Assane dañ koy topp ba caag mun nañu jiitu.
ah, te loolu wóorul.
Jiitu ay boobu rek la ñuy topp, waaw, Assane rek la ñuy topp.
Ay ja, déglu nga président Macky Sall ni mu waxee daal, mel na ni ku wax gaa yi fa ñu jëm. Nee na gaa yi nañu ñàkk seeni gox, nit day am fulla te bañ ko yàq sa gox. Itamit nee na opposition bi bu leen toppoon, déclaré na candidature bu yàgg, mais du leen topp parce que moom réew mee ko tax a liggéey. Waaye nag dina wax bu ngoonee daal li mu war a wax dina ko wax. Ñu bari nag ni waa ji lan la war a wax, loo jàngat ci li mu wax ak li mu waxagul.
Xanaa kontaan si moom rek.
Ku ne xam na ne ngay juriste ak bañ a nekk juriste,
Président Macky Sall.
Ñëwal ñëwal, waaw.
Voilà, kontaan ci moom.
Omar Youm wax na ko léegi. Xam nga ni après le référendum de 2016,
Ñaanal ko bu baax a baax, yal na àggale ak sagoom ndax liggéeyam rafet na lool moom président Macky Sall. Di métit lu nag Babacar Kane ni mu def, ndax ni ma gisee président Macky Sall ni mu ko xaw a kii, ñu ni nit ki bu fekkee ni daa màndi di wax ak askanam, lépp lu mu wax rek bu leen ko ko topp antuwut.
Waaw, ah loolu wax mooy wax ji nga waxoon fii.
Waaw, man waaw, président Macky Sall màndiwut, li muy wax daa leer nañ.
Ah, yow ba ngay wax sa wax ji feneen la woon, mat na weer ci ginnaaw.
Feneen la bu leen neexee sax mën nañ koo kii, waaye maanaam président Macky Sall li mu wax noonu ci gox yi, waa gox yi dañ see war a bàyyi xel.
Ah waaw, muy lan?
Maanaam kenn ku nekk na defar sa gox, kenn ku nekk na toppatoo sa gox, bu leen nangu kenn di ñëw di yàq seenu gox. Loolu kay yaakaar naa Sénégal gépp loolu la ñu woote, opposition bi loolu la ñu woote, ku ne defar sa gox.
Lu tax déggoo fi muy waxee di kii?
Ah
Man waa ñun kay dañoo bëgg ñu defar gox yi, mais président Macky Sall danañ ne buñ nangu ko yàq seen gox yi.
waaw, yow da ngaa nangu ko yàq sa gox.
Déedéet,
Loolu kay président Macky Sall bu mu ko waxut ñoom si lañ war a nekk, ndax nangu nañ tey jii ku ñëw ban dëkk laa war a jël sax, ku ñëw Khombole ni dañ ko yàq te dëkkoo fa,
le Conseil constitutionnel m'a instruit,
dëgg la.
waa Khombole duñ ko nangu, nga dem Ziguinchor waa Ziguinchor duñ ko nangu, nga dem Mbàkke waa Mbàkke duñ ko nangu. Kon loolu tax daanaka dafa baax di ko wax rek, mais jëru ko woon a wax. Ginnaaw mu amut ay matukaay yu mu fa teg bañ mën a saytu ñooña, saytu dëkk booba amut kenn ku koy yàq. Dafa fàtte sax waxee ni bu leen nangu sàcc bi, sàcc yi ñëw fa di sàcc seen jur gi. Dafa fàttee waxit ni 4x4 bi fiy ñëw di sàcc seen alal yi ak di dajji seen magasin yi ak di leen dóor ay bal ak di leen rey, jël leen si ay matukaay.
Waaw, loolu da koo fàtte wala.
Yooyu yëpp da ko fàttee wax. Mais yooyu xam naa ne bu xaw waxtaan xawoon a gudd dana ko fàttaliwaale ni leen yéen waa gox yi fexe li na ña fay ñëw di sàcc buñ fa sàccati, ña fay am ay jafe-jafe buñ ko fa amati, suufu jàmbur si ngeen sàcc ba leen ko. Yooyu yëpp da koo fàttee wax, mais xam naa jëmoon na ca. En tout cas ñu ngi koy encouragé di wax ne président
Loo déggee ci parrainage bi lim ci wax, xam naa ne soo sàggantul ay Bougane nag ñoom, xam nga Bougane moom amul ay maire yi président lim, kii amu ko, Pape Djibril amu ko.
moi en tant que, parce que le Conseil prend des décisions qui sont applicables par toutes les autorités, quel que soit le rang. Parce que
kenn amu ko si kay.
Waaw, léegi ne noo gisee loolu? Te nee na sax dugal nañ ci yërmande de.
man dama defoon mu compter le
Waaw, dugal na si yërmaane, moo tax menn moom doo ngay posé candidat ni mu wax noonu, bu dee mooy li wér, bu dee dégg-dégg ma ci am, menn moom mooy posé candidat daal di demaat, kenn du ànd ak kenn.
D'accord. Mu ngi noonu gars yi de, maa ngi di gis ci commentaire rek ñu naan Assane repp nga de.
Mandat de 2012 dañu réduire ko.
Répp ma de, répp ma. Man waxuma président Macky Sall. Président Macky Sall dama ko ñaanal rek, encouragé ko, rafetlu liggéeyam. Nañ bàyyi lii ñuy def. Babacar Kane kenn rëwu ko, voilà.
Gars yi daal laa gis, damaa dégg nga Assane mi repp na nag de, waxoo dara.
Dara waxuma ko.
Jërëjëf Alaaji. Xam naa président war naa wax ngoon jombul, xaw ma da nga koy yóbbante wala da nga cay wax, da nga ci ñëw, mais li weesu moom dégg nga ko, ma dégg ko, dajale na ay meeram, wax na, ndax jàngat nga ci wax ji.
Waaw, d'abord bon di wax ni vidéo boobu Assane doon wax sànq nga xam ni ci Cheikh Yérim nga doon jàngat.
Il a dit il faut enlever cette disposition transitoire parce que ce mandat est hors de portée de cette réforme.
Waaw, pourtant loolu laa doon leeral.
Donc il faut leeral loolu parce que niñ ko daggee, nit ñi mën nañ ko manipuler, yóbbu ko ci beneen façon boo xam ni day mel ni dañoo teg élément bi ba pare nga daa dee am noo xam ni noonu nga waxee. Donc am na yoo xam ni il faut nga leeral ko pour nit ñi mën a xam ni lii nga wax nekkul ni daw sa kii, mais boobu ci mbirum Cheikh Yérim lañ doon jàngat, nga indi benn gis-gis.
Waaw, nit bu feebaree.
Waaw, léegi nag nit ñi ñoo ko daggaat tegaat ci jiital président Macky Sall wax nga daa dee ñu daal di ci teg sa kii. Mu mel ni ci loolu lañ la laaj te laajuñ la ci loolu, ci mbir ma lañ la doon laaj.
D'accord.
Voilà, léegi nag pour ñëw ci li nga xam ni moom la président Macky Sall wax. Xam nga moom, man dama jàpp ni président Macky Sall, xaw ma ndax comprendre na yëf yi ni mu demee wala déedéet. Parce que bu fekkee ne comprendre woo mbir, pour nga xeex mbir problème la.
Comprendre
Balaa ngay xeex mbir, da ngay comprendre lii nu mu demee. Xam nga moom manifestation yi am, dafa jàpp ni waa Pikine, ni ma la ko mën a misaale, ñoo dem Géejawaay di ko yàq. Te fekk ne waa Géejawaay ci boppam Ñoo yàq Géejawaay.
ñoo yàq.
Waa Pikine yàq Pikine. Waa Caaroy yàq Caaroy.
Waaw, dégg naa la de, dégg naa la de.
Yaa ngi dégg?
Parce que Ziguinchor ña fa doon yàq.
Waaw.
Jógewuñ Dakar fii di ko yàq.
Kiiwuñu. Léegi bu nee bu ngeen bu nit ñëwee, moom ñan lay waxal?
Saa yow
C'est que loolu mooy man pour man erreur boo xamante ne bi def na ko.
Mi ngi mel waa kër gi di yàq seen kër.
Waaw.
Nga naan waa kër gi bu leen nangu ñëw di yàq
bu leen nangu ko ñëw ci kër gi di yàq kër gi, fekk waa kër gi yàq kër gi. Yaa ngi dégg?
Yàq kooku di kenn mënu ci dara.
Yaa ngi dégg? Léegi moom loolu mooy erreur boo xamante ni bi man jàpp naa ni war na comprendre yëf yi ni mu demee. Leneen li ci nekk mooy maanaam léegi dafa am ñoo xam dañ leen a fay, di leen fay, loolu mooy seen liggéey.
mooy
Te dégguma fu mu leen wuyoo ñooñu nag, te dooñ ñu ngi doon liggéey ci fan yi ñu génn. Parce que ñoo doon jàkkaarloog ñiy yàq. Ñooñu ñu éliminé, muy police, gendarmerie.
Ndeysaan.
Et puis pourtant ñu daa dee taxaw, donte ay dérives yu bari am na, mais tamit aussi am na yoo xamante ni bi taxaw nañ liggéey, def li nga xamante ni moom la ñu war a def. Léegi bu dee askan wi mere nañ leen ne police waruñu nangu di défendre kii, moom ci jëmmi boppam tamit gisut seen liggéey, loolu est-ce que mënta frustré ñi nga xam ni ñooy waa police ak i gendarmerie? Parce que ñoom mën nañu gis ni président de léegi ñun doyatuñ ko ba muy wax bu muy wut ñeneen ñoo xam ni ñoom ñoo war a défendre mbir yi. Maanaam waxut ne police dinañ jéem a renforcer police pour ñu fexe maintenir ordre, mais léegi askan wi lay bagg a bàyyi ñu daa dee dem di mbëkkante. Loolu dafay nekk wax joo xam ni Wax joo xamante ni bii tey te loolu lañ doon wax.
wax alkaati yi daañu ko saafara.
Léegi lan moo xew ci diggante bi ba tax léegi gisatut doole alkaati, gisatut doole police? Te parce que dañ ne woon force restera à la loi, loolu lañ doon wax.
Si.
Léegi bu ñu demee ba yëg ni léegi force léegi mi ngi ci loxoy peuple bi, léegi peuple boobu moom mu jàpp ni am na ci ñu ko mën a xeexal, am na ñu mën a encaisser de xaalis. Parce que lii mu wax nii tey, ci kanam tuuti di nga gis ay boy yu génn ne ñun ñooy kiiwul lii nekk ci TikTok bi wala nekk ci ay Facebook ne ñun ñooy kii, kenn du ñëw suñu koñ di ko yàq. Parce que kii maire yooyu fa demoon yëpp seen kii dinañ def ay déclaration. Fu ci nekk di nga ko dégg. Mais ñooñu boo yi def loolu jarta mere, dañuy bëgg a encaisser.
Ok.
Waaw, parce que tamit maire bi moom it dina demander daan ne bon président, il faut que moyen pour ñu mobiliser jeunes yi. Ñoom it dinañ leen jox ci liñ leen jox, ñu comp ci ay tuut jox yenn booy yooyu tamit Ñoom it toog naan ataaya.
ay vidéo.
Xam naa bu maara détail Yàlla bu manifestation am sax, mais bu dara amee booy dañuy fekk ñu ataaya, ñi ngi kii, parce que dañuy am après lu ñu mën a caay ne lu ñu mën a kii. Te pareen saay Même booy yooyu, maanaam tey da ngay ñëw fay xale ne ko mu da ngay fay ki nit ne ko mu voteel la, mu dugg voteel keneen, lekk sa xaalis.
Wax nga dëgg de.
Pareen saay ki ngay fay bu manifestation amee boo defu ndànk sax mooy jiitu. Est-ce que sax ñu joxoo ko njëgu bineegar? Xam nga yooyu yëpp wuurut.
Wax nga dëgg de.
Parce que mën nga koo jox njëgu bineegar sax ngir mu gën a mën a dékku lacrymogène yi. Donc moo tax.
Waaw, parce que am na waaju ne fii. Mooy kooku ñuy wax ne waaju yoroon jaas yi jaar ci mbedd naa ku laal Macky.
Waaw.
Yaa ngi gis vidéo bi ñu teg bi manifestation amee, ñu ne ko ñu yee ko, ñu ko jógal, dëkk baa ngi lakk.
Waaw, xam nga Xam nga leneen ne mooy li sëñ Ablaat di wax rek te kii di ko fàttali.
encaissé na.
Bëri pexe juba ko gën. Nañ fexe jubal. Bu ñu tegee mbir yi ci yoon, alkaati yi dinañ delluwaat ci seen ab liggéey, di liggéey comme ni ñu ko war a liggéeyee. Gendarmerie di liggéey, di dem ni ñu ko liggéey, parce que tey jii xale bi manifester bu jàkkaarloog alkaati bi, am na lu bari loo xam ne dina ko sédd. Parce que tenue bi mu sol. Waaye bu fekkee ne beneen waay moo ñëw di ko lool, day kooku du ko jox respect bi nga xam ne moom la jox kii bi, te yooyu mooy indi ay guerre civile ci ay dëkk.
D'accord.
Donc loolu président foofu mu loolu mu wax noonu, wax la joo xamante ni bii wax ju njuumte la. Waaw, parce que man loolu moom njuumte laa ko jàppee.
Léegi bala ngaa ñëw ci discours ngoon bi, li nga lay taayee waxtaan dafa am solo. Maanaam président dafa def njuumte ci wax ji. Maanaam gars yi duñ jóge Pikine yàq ci Castor. Waa Castor ñooy yàq Castor.
Waaw.
Waa Pikine yàq Pikine. Kon wax ji am na njuumte. Maanaam wax jooju dafa am solo que ni président dafa mel ni jàngatul mbir mi li xew.
Jàngatul li xew, waaw.
Waaw, jàngatul li xew. Kon li war a xew ngoon, ndax def nga ci jàngat?
Waaw, li war a xew ngoon, man de lenn rek moom laa ci wax. Mooy maanaam président Macky Sall, li muy wax, man pour man sama jëmmi bopp, li muy wax ngoon man kontut.
Kontul mooy?
Waaw, man calculé wu ma li muy wax.
Ah oui?
Déedéet.
Séentuwoo ci du ma nekk wala dinaa nekk.
Waaw, bu nee duma wala dinaa yëpp, wax dëgg fa Yàlla, jàppuma ko. Xam nga la laa jàpp.
Xaaroo ci surprise.
Non, damay xaar la muy def, mais xaaratuma li muy wax.
Ah, yow déggoo waa Benno nee nañ ko fii koo fi tànn parti bi tas.
Waaw.
Xam nga dégg nga ko ci ay nit. Koo fi tànn parti bi tas, ñun yow la ñu bëgg, yaay suñu candidat.
Wala yow déggoo fi ma waxee.
Waaw.
Dama ne moom président Macky Sall.
Waaw.
Moom ci boppam moo taxaw ak man mii.
Waaw, dégg naa la, dégg naa fi nga waxee de, mais dafa am luy wax ci ginnaawam.
Non, c'est que dama ne moo taxaw ak man mii ne ma mbirum troisième mandat kenn du ma ci seen.
Waaw, dinañ ma dégg ci lépp.
Même président Macky Sall moo taxaw ne nii ne peut faire plus de deux mandats Moo ñu ko wax.
consécutifs. Dëgg la.
Moo ñëwaat démb nañu. Waxi caaxaan yooyu gars yi di wax.
Waaw.
Naan nii ne peut faire avant ñuy wax nii bi dañoo war a indi la ñu ci jiitu.
Waaw.
Te moom moo ne ma woon nii. Léegi bu ñëwaatee ñu ne mi ngi wax.
Yow xaaroo lu muy wax.
Noonu la muy jëf, parce que tey jii ba wax la dem. Président Macky Sall mën na wax ne dew ma nekk candidat. Parce que bëgguma ñëw ci sa élément bi.
Waaw, si.
Bi moo tax may éviter yenn.
Léegi doo ma ñëwal ci Omar yu mag waa ji ki dëkk kii noo leen déggee?
Mooy kan, Mame Boye Diao?
Déedéet, mooy ka waxoon fan yii ka daloon ci kawam ñu xeer Assane Dane dina xëy jéggalu.
Kookal?
Meeru Kaffrine bi, Wilane. Noo déggee Wilane ak kii Yum?
Non, ñooñu compte ñu, xam nga ñooñu di leen analyser.
Wilane wax na lu garaaw, nee na ko yow rek lañ mënta topp, waaye sa ministre yi ak sa maire yi kuñ ci topp da jàpp la. Ah, loolu déggoo ci dara, loolu déggoo ci dara.
C'est que ñooñu, waaw, xam nga moom ñoom dañuy wax lu ñëpp xam.
Ah.
Waaw, ñoom li ñuy wax ñëpp xam nañ ko di. Ñëpp xam nañ ko di.
Ah oui.
Waaw, maanaam dafay maanaam avoué
Yum nag yum mi wóoroon télé yëpp nee na ko waaw, man xam naa waa réew mi bëgg may xaar ndax waroon naa ci rajo ak télé yi.
Waaw, ki war a rajo télé moom kooku xam nga ay waxama ko fi kii. Xam nga man c'est que man damay wax pa man damay wax ne nañ yërëm seen njabat xa njaboot. Xam nga tey jii sooy bu man dama naan doomu politicien yi am nañ jafe-jafe ci réew mi. Metti na de vraiment. Parce que nan la man tey jii wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que am nañ doom yu mag?
Non, man ruus na, non, am nañ doom yu
Dañu am doom yu mag. Wilaan war a mën a am ay sët.
Te amee comportement boo xam ne wax joo xam ne danaan fang nga ñëwaat weddiwaat say wax ba noppi dem di ko waxaat.
Allahu akbar, wallahi.
Loolu c'est extra.
Non, man yum man bi ma gisee damaa rus man.
Ñii moom wax dëgg fa Yàlla.
Vraiment.
Ah, doy na waar de.
Waaw, nee na ba mu koy wax conseil bi waxagul woon.
Non, waaw, xam.
Nee na boobu su conseil bi waxoon, nee na boobu xalaatam rek la doon wax. Boobu conseil bi waxagul woon.
Waxutu xalaatam. Xam nga de sooy ñooñ di wax seeni wax sax amuñu importance quoi.
Ñooñu ay figurant lañ rek. Duñu dara. Benn acteur dafa am, Macky Sall mooy acteur bi. Ñooñu ñëpp ay figurant.
Parrainage bi li mu wax amoo ci xalaat?
Parrainage bi li nga xamante ni bi moom la wax ak yooyu yëpp mooy bëgg-bëggam. Bëgg-bëggam ak lii am nag.
D'accord.
Leneen la.
D'accord. Mi ngi noonu.
Nit moom am na sañ-sañ wax bëgg-bëggam.
Waaw, loolu de am na, waaye lay xew nag moom.
Waaw.
Ay ca